على من علي ولا سسدي.
Bismillahi ci laay doore di way daara. Rahmaani moo di ki jox nga nel sëriñ daara. Rahimi moo ma taxa jug man di dem daara. Yawmal xiyaamate ñéppay xam lu dib daara. Moo tax ma fab xalima fas yéene way daara. Daara ma def ni ma mel ba tax ma dib waare. Daara ma wax li mu xam fa sirtu muxtaara. Jaaraama képp ku jël sa doom jëme daara. Xam li ci daara taxoon way jur yi gedd ma man. Génne ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara. Tut tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool. Te booba man xaw ma li njëriñ ci biir daara. Léeg-léeg ma jooy ngir mettil di xool sëriñ daara. Di xaar mu wax ma ñibbil génnal ci biir daara. Sëñ daara, sëñ daara, man way naa la sëñ daara. Jàmbaaru fàkk tëdd moo sonn ngir daara. Sëñ daara, sëñ daara, man way naa la sëñ daara. Jàmbaaru fàkk tëdd moo sonn ngir daara. Mooy jàngale ka jubal, di tarbiya ka dundal. Moom dong kottu kase iskay sëriñ daara. Wala takun faahilan makruhi fi daara. Wala takun xaafilan, bul nekk mbaam daara. Xiif ak tilim rafle ak coono ci biir daara. Moom laa fa daj moo taxir tuuti ma daw daara. Daara defar sama xol, daara defar sama xel. Daara ma def ni ma mel moo tax ma way daara. Moo tax ñu jox ma dara mbaa sax ñu jox ma dara. Moo tax ñu dar ma xanaa jaajëfatey daara. Man yoru may di polong ndax xaw ma man njariñam. Teewul ma am fa ngërëm lii lépp nag daara. Daara ma jox ngërëmam, daara ma jox dërëmam. Moo tax ma maytu xaram, maa sopp man daara. Mooy tax nga xam sa boroom, boole si xam sa moroom. Day tax sa xel mi xalam, fonkal ma yow daara. Jéemal ci daara lu baax, tey wax ci daara lu baax. Doo doomu daara li lee waral nga xeeb daara. Doo jumba saaga sa yaay, mbaa sax nga saaga sa baay. Boole si yar sa njaboot, lii mooy jëfub daara. Jëlal sa doom jox ko daara, doo ko rëcc ba faw.
Ala Sayyidil wara Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa asda qadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a mat, di nuyoo jullit ak mbokk jullitam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziyaare bu baax ci bis bu tedd bii di bisub Alquraan, waaye ci weer wu tedd bii di weeru sunu jàmbaar ju baax ja di Seexuna Cheikh Ahmadul Qadim radiyallahu taala anhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Muhammadul Muntaqa, yàlla na fi yàgg te wér, te lu mu bëgg a liggéeyal maamam ju tedd ja di Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, yàlla na ko def fu kawe njortam. Di nuyu tamit mboolem sëriñ daara yi, di leen jox seen wàcce wuyu bu baax ci bis bu tedd bii. Di nuyu tamit suñu sëriñ, Sëriñ Mame Bara Mbakke Xidmatul Xadim, yàlla na fi yàgg te wér, te lu mu bëgg a liggéeyal maamam ju tedd ja di Cheikhuna Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul, yàlla ko def fu kawe njortam. Di nuyu tamit mboolem njabootu sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne Ibnu Cheikhul Xadim, mi nga xam ne moom la sëriñ Mame Bara Mbakke jagleel bis bi. Di leen ndokkeel bu baax, di leen wax ni bis bi seen bis la. Kon mbokk yi, ñu njëkkanteeg waxtu bi, jox kàddu gi kenn ci sunu mbokk taalibe yi mu nuyoo, ñu mën a tabbi ci jotaay bi insha Allah. Bismillah, Sëriñ Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak sunu mbokki donga daara yi ak sunu mbokki sëriñ daara yi ci biir daara ji. Te itam di nuyu, di jiite ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général de Mouride. Te itam di jiite ci nuyoo bi Sëriñ Maam Bara Mbàkke Xidmatul Xadiim, suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ba lim bëgg liggéeyal maam ju tëdd ja muy yàgg fi kaw njortam. Wasalaamaaleykum. Kon dañuy jëf kàddu gi Sëriñ Bassirou Fall mu jàllale am nuyoo.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal as Seexul Xadim radiyallahu anhu, di nuyu mboolem yépp képp ku fi teew, di jiital ci nuyu bi Sëñ Muntaxa Basiru, di nuyu bu baax a baax Sëñ Maam Baara Mbàkke ak képp ku fi teew. Bu ko defee ñu jox Sëriñ Abdul Hakim mu jàll am nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo leen nuyu di leen ziar. Ginnaaw maa sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di jaajëfal Seexina Ahmad al Xadim Abdullah Xadim Rasuli. Kon bu ko defee damay jox Sëriñ Mohamed Diouf mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa leen nuyu di leen ziar, di jiitu si nuyu bi Sëriñ Maam Baara Mbàkke Xidmatul Xadim, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla guddal fanam, wéral ko ba lépp lu mu bëgg liggéey maamam ci ak Cheikhul Xadim maa ngi fi ko ñu toog. Kon nag bu ko defee ma jox sëñ Daxa Demba Gueye mu tàbbi si jotaay bi incha Allah.
Waaw kay mbokk yi, kon bu ko defee dañuy tàbbi ci jotaay bi. Bu ko defee dañuy njëkkante, dañuy njëkkee Sëriñ Moustapha. Sëriñ Moustapha, dama bëggoon nga leeral ma lan mooy sàtti julli. Kon mbokk yi, nañ déglu Sëriñ Moustapha mu leeral ñu lan mooy sàtti julli. Bismillah.
Waaw, Sëriñ Muntaxa Demba Gueye, danaa sawar ci tontu la ci laaj bu am solo bii nga ma laaj, te mooy sartu julli. Ndax kat sartu julli, képp kuy ab jullit war na laa yitteel, ndax suñu borom dana ginnaaw ñaari baat seede yi moom la ci gën a ponk ci lu mu wàcce ci kaw suuf. Ndax dem nañ ba ñu ne sax ëllëg am xiyaam bu suñu borom di àtt sartu julli, bu suñu borom di àtt jaami, bu xoolee say julli juróom mu jàll, mën na laa jéggal yeneen jëf yi ci des. Waaye bu xoolee say julli juróom jàllul, yeneen jëf yi des mënut a jàll, xam ne sawara moo la gën a ci aljana. Sartu julli nag, Sëriñ Tuubaa dañu koy indi ci Tasawudu Subaan, mi ngi fay wax naan julli dañ koo séddale ci ñaari xaaj: xaaj buy tax mu war ak xaaj buy tax mu wér. Mi ngi fay wax naan faslun fii suruti salaati surutuha tuqsamu lil xismayni wujubi as-sihhati dunal mayni xamsatun surutiha allati intamat ilal wujubi wa hiya islaamun sabat summa buluuxun summa aqlun wa duxulul waqti buluuxu daxwatal maahir rasul.
Salla alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa hasama. Amma sururi saadi latin madat fa xamsatun aydan ala ma qad sabat. Sëriñ mi ngi koy wax naan julli am na juróomi sart yu tax mu war. Juróomi sart yu tax mu war na bis njëkk mooy da ngay doon ab jullit, ñaareel ba mooy da ngay mat muskallaf, ñetteel ba mu ne mat muskallaf. Kon mën nañoo wax ne gone julli waru ko, waaye dañ ko ci tàggat mu def ko am ci tiyaabay naafila, waaye nag waru ko. Mu ne ñetteel ba nag mooy da ngay ànd ak sa xel, kon mën nañoo wax ne ab daf julli waru ko. Ñeenteel ba nag mooy waxtu wu tàbbi. Mu ne julli lu mu baax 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 li feeg waxtu wa tàbbiwul boo ko defee jàppal na julli ga baaxul, ndax julli ba ko suñu borom wàccee da ko wàcceel heure bu waxtu wuñ ko war a julli. Mu ne kon nag boobu mooy ñeenteel. Juróomeel bi nag mooy dina jot ci woote bi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jot ci woote Yonent bi mooy lan? Réew ma nga nekk wala dëkk ba nga nekk, woote bi Yonent bi yegsi fa, maa xam ne Yonent bi suñu borom moo ko yónni, suñu borom moo ko yónni kan moo digle julli. Mu ne juróomi sart yooyu mooy tax mu war. Am na itamit juróomi sart yuy tax mu wér. Juróomi sart yi tax mu wér ba tey génnut bunt ba de. Mu ngi koy wax naan taharatun mudaafatun lil hadasi wa badaha taharatun lil xabasi saalisu istiqbaalu baytil harami wa sitru awratin wa tarkun lil kalaam bi tarkikum li kulli masaali li rabbikum wa kasratul afhaali. Sëriñ bi mi ngi koy waxaan naan am na juróomi sart yuy tax mu wér. Bis njëkk mooy laabu xadas, ñaareel ba nag mooy laabu xabas, ñetteel ba mooy mu ne ñetteel ba nag mooy jublu xibla, mun nga waxee nag mooy jublu penku. Ñeenteel ba mooy nga suturaal sa xawra. Suturaal sa xawra nag bu dee góor la ay xawra mi ngi tàmbale ci jumbaxam ba ci ay bëti woomam, waaye nag bu dee jigéen la léppam xawra la bam des xar kanamam ak ay tànkam. Juróomeel ba nag mooy bàyyi jëpp wax judul ju bokkut ci biir julli gi. Wax ju bokkut ci biir julli gi nag ñëpp xam nañ ko, tamay wax joo xam ne si nii bokkut ak allahu akbar yi ngay wax ak sabbal yi ngay sabbal ak ñaan yi ngay ñaan ci biir julli gi. Jëpp wax judul wax jooju rek donc war a bàyyi te xam ne bokkul ci biir julli gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, kon mbokk yi ñoo ko déggandoo. Sëriñ Moustapha, tomb yi am na solo lool. Ñoo ngi lay sant bu baax, di la ziyaare, di la jox sa wàcce waay bu baax. Kon nag bu ko defee dañuy jàll Sëriñ Basiiru. Sëriñ Basiiru, dama bëggoon nga leeral ma booy julli, soo yokkee nan nga koy defaree, wala boo wàññee nan nga koy defaree, wala boo boolee yokk ak wàññi nan nga koy defaree. Bismillah Sëriñ Basiiru.
Macha Allah, Sëriñ Daxa Demba Gueye ci laaj bu am solo boobu. Ginnaaw bi suñ borom wàccee julli, képp kuy julli lekk war naa xam bu yokkee ci julli gi wala mu wàññi ci julli gi wala mu boole yokk ak wàññi ci biir julli gi, am na nu koy defale. Moo tax Sëriñ Tuubaa dina wax ci tasawud sixaar naan qultu waxda xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmin hukmin shar'i fiihi fadannafu dalilun qat'i wa man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa salam. Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci ittihaadu boppam naan, Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci ittihaadu boppam naan bépp mukallaf suñu boroom araamal na ci moom muy jëf dara te xamul la moo ci àttab sariya. Moo tax Sëriñ Tuubaa jàngal ñu ko ci baabu saani naa ñu sunna li sahwin baana sajdataani min az-ziyaadati aw an-nuqsaani fa saydi sajdataahu min ba'di salaam ba'dahuma tasahudin thumma salaam li naqsi min qabli salaami sujudi xab ba'dahuma tasahudin wa aaxara sidi wa in naqasta summa sitta fasjuda qabla salaamika ala maxtumida. Sëriñ Tuubaa mi ngi wax naan sunna nañ ñaari sujjóot ci ko nga xam ne dafa yokk ci julli gi wala mu wàññi ci julli gi te tey ko. Bu fekkee da ngaa yokk ci julli gi boobaa ba'da salaam nga sujjóot. Ba'da salaam nag ni nga ko sujjóote mooy boo jullee ba taaye ba sëlmal da ngay sujjóotaat ñaari sujjóot taaye doog a sëlmal. Bu fekkee da ngaa wàññi ci julli gi nag boobaa xabla salaam ngay sujjóot. Xabla salaam nag bu nga waxee mooy boo jullee ba taaye ba waaj a sëlmal doo sëlmalagut nga sujjóot ñaari sujjóot taaye doog a sëlmal. Bu fekkee da ngaa boole yokk ci biir julli gi ak wàññi, bu boobaa xabla salaam ngay sujjóot, ndax xabla salaam moo gën a foot ba'da salaam ngir li nga boole yokk ak wàññi. Moo tax ma képp kuy julli juum ci biir julli ga am na noo ko war a defee bu fekkee da ngaa yokk wala nga wàññi.
Bu fekkee danga yokk ci biir julli gi te yokkoo lu tolloo julli gi, ba'da salaam ngay sujjóot. Waaye julli farata moom, saa yoo yokkee lu tolloo julli gi, yow baamu war na la, ndax julli gi yàqu na. Ci misaal, boo doon julli tàkkusaan, nga yokk benn rakka, ba'da salaam nga sujjóot, nga yokk ñaari rakka, ba'da salaam nga sujjóot, nga yokk ñetti rakka, ba tey ba'da salaam nga sujjóot. Waaye boo yokkee ñeenti rakka rek, julli ga yàqu na, ndax naa yokk lu tolloo julli gi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, Sëriñ Basiiru, tomb yi am na solo lool. Kon nag bu ko defee, mbokk yi ñoo ko déggandoor, bu ko defee dañ koy jëfe comme ni nga ko waxee. Su ko defee nag ñu jàll Sëriñ Abdul Hakim. Sëriñ Abdul Hakim, dama bëggoon nga wax ma faratay julli ñaata la. Bismillah, Sëriñ Abdul Hakim.
Masha Allah, Sëriñ Daxa Dem ngay laaj ma laaj mi laaj bu am solo bi di farata julli. Farata julli nag 15 la. Ba ca njëkk mooy yéene, ñaareel ba mooy kabaar armal, ñetteel ba mooy taxawaayu kabaar armal, ñeenteel ba mooy jàng Faatiha, juróomeel ba mooy taxawaayu jàng Faatiha, juróom-benneel mooy ruku, juróom-ñaareel mooy siggi ci ruku, juróom-ñetteel mooy sujud, juróom-ñeenteel mooy siggi ci sujud, fukkeel ba mooy yéene roy say maam, fukk ak benneel ba mooy tuuti julli gi, fukk ak ñetteel mooy dal, fukk ak ñaareel mooy dal, fukk ak ñetteel mooy yemoo, fukk ak ñeenteel mooy sëlmal, fukk ak juróomeel mooy judaay sëlmal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Abdou Hakim, tomb yi am na solo lool, indi ko comme ni ko sëriñ bi bindee. Kon nag bu ko defee dañuy jàll Sëriñ Mohamed. Sëriñ Mohamed, dama bëggoon nga leeral ma faratay asaka. Bismillah.
Macha Allah, sëñ Daxa Demba Gueye, laaj bi nga laaj am na solo te mooy azaka. Azaka nag jullit bi waru ko ñàkk bañ a mën a joxe. Faratay azaka ñeenti la. Bis njëkk mooy yéene. Yéene nag bu ñu ko waxee mooy nit ki saa yu def mbiru moo doon lam fas sa xolam, loolu moo tudd yéene. Ñaareel mooy matuk at, te mooy bis ba nga tàmbalee liggéey, maanaam boo tàmbalee liggéey si weer tam xarit, saa yu tam xarit dellu see war ngaa régler su matee nisaab nga génne azaka. Ñetteel mooy naman nisaab. Nisaab nag mooy ci misaal boo doon mbay, soo amee juróom-ñaari barigo war ngaa mën a génne azaka. Ñeenteel mooy ñàkk toxal azaka ji, maanaam boo nekkoon fii Tuubaa di liggéey am ñu fi yooyu azaka ji, doo leen fi romb digg yóbbu Dakar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah, jërëjëf. Waaw kay, kon mbokk yi, leeral sëñ Mohamed leeral na juróom benn faratay asaka yi. Kon nag bu ko defee dañuy dolli ab sant rek, bu ko defee dañuy dolli ab sant rek ci tomb yi am solo yi nga xam ne ci bindum sëriñ bi lañ ko jëlee, di tomb yu am solo ci wàllum diine. Kon nag bu ko defee dañuy dellu ab sant di leen ñaanal suñ borom yàggal leen fi te wéral leen te yokk seenu xam-xam te def leen ay magi lislaam. Di sant tamit sëriñ Mame Bara Mbakke mi nga xam ne moo waral liggéey bu am solo bii. Di sant tamit sëriñ Mohamed mi nga xam ne mooy jàngal xale yi xam-xam, moom tamit ñu ngi koy jaay jëfal bu baax ci bis bi. Waaye tamit di sant mboolem njabootu sëriñ Abdou Samad Ibnu Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom la sëriñ Mame Bara Mbakke jagleel bis bi. Kon nag mbokk yi, bu ko defee dañuy tëj foofu jotaay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa ma tawfiq illa billah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Muhammadul Amin Dieng في هذه الحجة التي أن أتقدم إلى حضرتكم نبذة عن سيرة الشيخ عبد الصمد مبكي سمي المظاهرة لهذا العام. إنه الشيخ عبد الصمد مبكي ابن الشيخ القديم رضي الله عنهما، ووالدته هي سونا قريب مارسيل بنت سرين أحمد بامبسيل ابن سرين أحمد نومي مارسيل الذي كان مع الشيخ مامور أنتسلي في كتاب سرين أحمد بامبا سال في سالوم. ولد الشيخ عبد الصمد مبكي في جربل عام 1918، فدخل الشيخ القديم معه في خلوة لمدة أسبوع، وهذا من خصوصياته. بدأ الشيخ عبد الصمد مباكي تعلم القرآن على يد والده، ثم انتقل إلى سرين همزة جاخته في توبا، فتعلم على يد سرين ألسان جاخته، وكان في الكتاب الشيخ عبد الصمد مباكي وشيخ صهيب مباكي وشيخ صالح مباكي وشيخ عبد القادر مباكي رضي الله عنه. وبعد أن أتم حفظ القرآن انتقل إلى سرين مباكي بوسو في جري ليتعلم العلوم الدينية، ثم أكمل تعليمه عند الشيخ محمد الفاضل وتربيته الصوفية. إنجازاته الشيخ عبد الصمد مباكي على الرغم من قصر العمر، فإن الشيخ عبد الصمد مباكي أسس دارات كثيرة مثل كرجمة ومر، كما أنشأ منازل عديدة للشيخ القديم المسمى بكر سرين توبا، وساعد الكثير من المريدين والمسلمين إلى أن توفي في يوم الأحد 20 من ربيع الأول 1367 هجرية، الموافق لواحد من شهر فبراير 1948، عن عمر 31 سنة، تاركا وراءه بنتا واحدة وهي أجمام بوسو مباكي الخليفة أطال الله بقاءه. ولما توفي الشيخ عبد الصمد مباكي صلى عليه الشيخ محمد الفاضل، ثم دفن في المقبرة الكبرى أمام المسجد الجامع بطوبى. فجزاه الله عن الإسلام خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a mat, gën a tedd, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Muhammadul Muntaqa, xalifatul am li taifatil muridin, di ñaan suñ boroom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene yim am ci liggéeyal borom Tuuba lépp mu def ko ni mu ko bëggee te ñu àndu ko ak moom. Di béral ak nuyoo ak siyaar sunu sëriñ, Sëriñ Mame Bara Mbakke Xidmatul Xadiim, moom mi nga xam ne moo waral liggéey bu am solo bi. Di nuyu mboolem njabootu Sëriñ Abdou Samad ibnu Cheikhul Xadiim, moom mi nga xam ne moom la Sëriñ Mame Bara Mbakke jagleel bis bi. Mbokk yi, Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikhul Xadiim mi ngi gane àddina ci Jurbel ci atum 1918. Moom nag Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikhul Xadim, Sëriñ Tuuba daan na dugg xalwa ak moom ci lu tolloo ci semaine, ñoom ñaar rek. Loolu nag bokkoon na ci ay jagleem moom Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikhul Xadim. Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikhul Xadim di Cheikhul Xadim, ba ni mu demee ci Sëriñ Amsatu Jaxate ci Tuuba, nekkoon ci loxoy Sëriñ Alasaan Jaxate, te nekkoon na fa ak Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak Sëriñ Sohaybu Mbàkke ak Sëriñ Saaliw Mbàkke ak Sëriñ Abdou Xaarar Mbàkke. Ba ni mu wattoo Alquran, ci la tàmmalee am njàngum xam-xamam ci loxoy Sëriñ Mbàkke Buso ci Gédé, ba ni mu àggalee am njàngum xam-xamam ci loxoy Cheikh Muhammadul Fadal, ci la mujj nekk ab jant di leeral bépp gox. Kon mbokk yi, damay ñëw nag ci liggéey ya nga xam ne Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikhul Xadim def na ko ci diirub at yu néew ci zahir. Mbokk yi, Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikhul Xadim sanc na ay dëkk yu bari yu ci mel ne Jamatin ak Mbar. Niki noonu tamit la sancee ay kër yu bari, yépp mu tuddee ko kër Sëriñ Tuuba. Te nekkoon ku mën a dimbale, daan na dimbale ñu ci bari ci murid yi ak taalibe yi.
Ba ni mu fi bàyyi ko ci bisub dimanche ci weeru gàmmu 1367 ci gàddaay, dëppook benn fan ci weeru février 1948, ci bu mu amee 31 at. Moo ngi fi bàyyi ab xalifaam bu baax bii di Soxna Aji Mam Busa Mbàkke. Ñoo ngi ñaan suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko. Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikhul Khadim bi mu fi bàyyi ko, Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko taxaw fii ci barab yu mag yi nekk ci kanamu jumaa ji. Kon nag dañuy ñaan suñu boroom yokk ay barkeem te taas ñu ci ay barkeem. Amin ya rabbal alamin. Kon nag bu ko defee dañuy tëj foofu jotaay bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's with a great pleasure and deep gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala I take the floor on this blessed Quranic day. First of all, we thank Allah who has brought us together in this place to celebrate the holy book, the Holy Quran, a light and guide for all of humanity. This began humbly a few years ago, in 2002 to be precise, with a simple mat placed under a temporary shelter, a wooden blackboard, and seven scholars eager to learn the sacred and noble book. Driven by the unwavering will of Serigne Mame Bara Mbacké, this Dara has grown step by step through patience and perseverance. Over the years, thanks to your commitments and those devoted teachers, we have seen several generations of young students emerge from this Dara. Some of them are now imams, teachers, executives, or ordinary citizens with strong spiritual values. I would like to thank our dear father and guide, Serigne Mame Bara Mbacké, a religious leader who continues to devote his energy towards Islam. I also thank all those who contributed to the success of this wonderful day. The sponsor, Saint Abdou Samad Mbacké Ibn Khadim Rasoul, the organizers and teachers, the students who recited with faith and sincerity, the parents and supervisors who accompanied us, together with all the guests and worshipers that are here. The Quran is more than just a book. It is a source of wisdom, a remedy for the heart, and a light for our paths. It teaches us justice, patience, forgiveness, and the fear of Allah. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "The best amongst you is he who learns the Quran and teaches it to others." May this hadith continue to motivate us to preserve this sacred bond with the holy book. This day is also a reminder we must live with the Quran, read it, understand it, meditate on it, and above all, put it into practice in our daily lives. Dear children, dear youth, be with the Quran, for it will elevate you in this world and the hereafter. It is your best weapon against ignorance, distraction, and distance from Allah. Before ending, may this day be a starting point to increase efforts by learning, memorizing, and applying what is revealed in the Quran. May Allah also include us amongst the people of the Quran and those who are its intimates and chosen ones. Thank you for your attention. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ Daara jaarama, Sëriñ Daara jaarama, Sëriñ Daara jaarama, Sëriñ Daara jàmbaar, Sëriñ Daara jaarama, Sëriñ Daara jaarama, Sëriñ Daara jaarama, Sëriñ Daara jàmbaar. Jërëjëf Sëriñ Daara, jërëjëf Sëriñ Daara, jërëjëf Sëriñ Daara, sangu beeku jàmbaar la. Jërëjëf Sëriñ Daara, jërëjëf Sëriñ Daara, jërëjëf Sëriñ Daara, sangu beeku jàmbaar la. Sëriñ Daara jaarama, yaa ma dee.
Jàmbaar nga Sëriñ Daara jaaraama, yaa ma deete jàngal ma, yaa ma gindi niital ma yoonu njub ba jàmbaar nga. Sant naa gërëm naa la, bàkku naa la, way naa la, Sëriñ Daara kañ naa la, Sëriñ Daara jàmbaar nga. Sant naa gërëm naa la, bàkku naa la, way naa la, Sëriñ Daara kañ naa la, Sëriñ Daara jàmbaar nga. Sëriñ Daara yar kan nga, Sëriñ Daara muñ kan nga, Sëriñ Daara yow gan na ku di nit na jàmbaar nga. Sëriñ Daara yar kan nga, Sëriñ Daara muñ kan nga, Sëriñ Daara yow gan na ku di nit na jàmbaar nga. Sëriñoo sonal naa la, sëriñoo la jal naa la, lu ma man si njukkal la di ko def borom baa nga. Sëriñoo sonal naa la, sëriñoo la jal naa la, lu ma man si njukkal la di ko def borom baa.